Kon tey ñu ñëw ak yéen ak logiciel PowerPoint. Bëgg nañ nag bu cours bi di jeex, képp ku fi nekk mën def animation bi ñu leen di wan. Kon mu doon animation bu simple, nga xam ne gis nga da ngay bës muy ubbeeku benn par benn, mu mel ni comme lu nduroog classeur. Mu doon lu nga xam ne dafa yomba defar, jafewul. Bu leen ko xool nii rek mu jaaxal leen. Pour def ko yomb na. Kon mën nañoo def échappe, ñëw. Boo ñëwee new slide, booy doog a ubbi PowerPoint nii lay mel. Léegi lu ñuy def mooy dañuy supprimer juste lépp luñ fi fekk comme lii. Après ñu dem design, fu photo yi nekk, ñu ñëw format background, ça veut dire arrière plan bi, ñu changer couleur bi, mën nañ ko def couleur bi. Après loolu dañuy dem home, daal di ñëw fii nii, jël benn forme rectangle, tracé suñu rectangle ba fii exemple. Suñ paree ñu dem directement format shape file bi ngay gis moom mooy luy nekk ci biir à l'intérieur. Mën nañoo jël bi. Outline bi mooy lu ko wër, maanaam lii nii di wër ko, donc mën nañu def no outline, bu mu am outline. Après loolu ñëwaat fii rectangle, daal di ñëw fii, cliquer waat fii, tracé waat suñ benn rectangle, voilà, daal di koy placer au milieu. Suñ paree defaat même chose, def ko couleur bi. Après ñu def ni ba mu am outline. Après ñëw fii def clic droit, daal di def edit text, bind fa A. Après loolu ñu sélectionné ko, daal di yokk taille bi, mën nañ ko yokk peut-être ba 48. Ñu ñëw fii format aussi, ñu daal di def même couleur bi, extérieur bi mën nañ ko def mu weex. Ok, léegi suñ paree directement ce qu'on fait mooy dañuy sélectionné bii, daal di def contrôle, sélectionné bii, daal di def nii, daal di koy grouper mu doon benn. Suñ paree mu ne ngay bës contrôle, daal di jàpp bi, xëcc arrière pour mu copier ko ba fii, nga bàyyi. Après nga ñëwaat fii, nga changer couleur bi, mën nañoo jël bi exemple mu topp si. Ñu ñëwaat fii, ñu changer ko, def la même chose, jëlaat bi, voilà. Suñ paree ñu defaat contrôle encore, daal di xëcc arrière comme sànq rek, ñu bàyyi. Ñëwaat encore fii, jël couleur bu si toppaat mooy bii. Ñëwaat fii encore, jël couleur bu si toppaat bii. Suñ paree contrôle, daal di xëccaat arrière ko, bàyyi, même chose, ñëw jël couleur bu bii ak couleur bi. Léegi suñ paree ñu daal di jël bii nii si biir, daal di koy yéegal, ñu ko yéegal ba fii, voilà. Jël bii aussi, daal di koy yéegal, voilà. Daal di jël bii aussi, daal di koy yéegal ba si kaw, voilà. Kon boobu ba léegi fii amul dara lu jafe lañ fi def, ay rectangle kese lañ fi def, daal di copier coller. Léegi lu ñuy def mooy changer bi si biir. Kon fii mën nañoo def B, fii mën nañoo def C, fii mën nañoo def D, ñoom A B C D. Léegi suñu paree mën nañoo commencer bind lu nekk ci biir wala ñu bind luñ bëgg a def fii. Léegi mën nañoo jàpp benn par benn, ñu arrière leen comme nii, ñu jàpp bi aussi arrière ko comme nii, voilà. Jël bi tamit arrière ko, ñu ko gën a arrière, voilà. Léegi si bii exemple ñu bëgg see def suñu texte, lu ñuy def mooy dañuy dem jël fii directement texte, daal di encadrer fu ñu bëgg a bind texte. Mën nañoo bind merci pour votre soutien, voilà. Suñ paree mën nañoo def cliquer fii, daal def contrôle C, def contrôle V, contrôle V, am si ñaar, ndax dafa am ñaar ñu bindaat si suuf, ñu teg benn bi fii, jëlaat beneen bi mooy bi, ñu daal di koy chap, ñu daal di koy indi fii si suuf. Suñ paree fii mën nañ fay bind am ngeen jaaraama, voilà. Ñu def lépp majuscule, fii nga koy defee. Après fii aussi ñu bind amuñu seen fay, voilà. Donc moom tamit ñu sélectionné lépp, def ko majuscule fii.
Voilà, léegi après lii ñu def suñu mise en forme. Da ngay cliquer fii, nga ñëw format, si biir format fii nga defee mise en forme bi. Léegi mën nañoo sélectionner lépp, ñu yokk taille bi, nga yokk exemple ba 32, 32 waaye. Ok, ñu indiwaat ko un peu si milieu bi, daal di changer couleur bi à l'intérieur, mën nañ ko weexal, à l'extérieur ñu def ko noir. Ñëw fii changer couleur bi si biir, donc mën nañ jël vert bi. Après ñu ñëw bii, ñu def la même chose, mën nañu tànn fi benn exemple format bi, ñu comme ni ñu yokk taayam, daal di ko yóbbu ba 36. Léegi ñu jël bi pente bi, daal di def fii pour mu doon même bi. Suñ paree ñu jël benn flèche bu koy indiquer loolu fii. Moom aussi, bon, couleur bi mën nañ ko def bu weex. Léegi fii mën nañ fi def ay flèche, ça dépendra de nous, wala ñu def si lu ñu bëgg. Comme mën nañ fi def exemple ay étoile. Voilà, je pense que moo gën sax. On defee ni étoile. Bon, te mën nañ ko def bu weex aussi, daal def contrôle comme ni ñu defoon sànq, copier. Kon lii moom bind simple kese la, donc dama ñëw rek ma bind. Léegi lu may def mooy sélectionner kii bi, groupe bi, def nii chaque, da ngay sélectionner groupe bi, nga def clic droit, groupe, def ungroup, ubbi ko, daal di bës contrôle, jël yi. Léegi yii ñoom aussi dañuy bokk maintenant ci groupe bi. Da ngay clic droit, def groupe. Voilà, gis nga, nga groupé waat ko. Boo paree nga def nii, def send to back, nga yóbbu ko tout à fait derrière. Bu njëkk bi pare na, nga jàpp deuxième bi, nga xëcc indi. Léegi deuxième bi, gis nga, boo ko xëcc indi, bu fekkee da nga bëgg bu nekkee fii la li bañ a feeñ, kon lii rek ngay changer, c'est-à-dire que lii ñu ngi koy jàpp, nga wàññi ko, daal di koy pousse un peu côté bi pour permettre kii bu ñëwee mu bañ a am problème. Voilà, comme nii, bon, baax na. Léegi bu yegsee nii fii aussi ñu bind fii deuxième bu ñu fi war a bind, mën nañu jëm ci li texte directement, pas texte directement, ñu fi ñu bëgg a bind texte bi, ñu bind émissaire. Suñu paree ñu def, ñu copier ko, contrôle C, contrôle V, daal di koy wàcc ci suuf fii, ñu bind fii jàng ak jàngale. Voilà, loolu kese la, ñu ko jàng ak jàngale nga def nii. Léegi bii ñu ñëw sélectionné ko, yokk taay bi, da koy yokk ba 96, daal di ñëw format. Mën nañoo jël fii format bu ñu neex par rapport ak ñun écriture yu ñu bëgg moom. Mën nañoo jël format bi. Après ñu indi ko nii un peu au milieu, daal di jël bii, daal di koy yokk aussi jusqu'à 60. Voilà, nañ ko wàññiwaat encore un peu, 54, 48, c'est bon. Voilà, léegi suñu paree ñu ñëw format moom aussi à l'intérieur, bon, mën nañ ko bàyyi noir, extérieur ñu defal ko exemple mu weex. Léegi mën nañoo changer aussi effet yi, ñu def ko benn, bon, effet 3D wala effet d'écriture simple. Bon, nañu def effet d'écriture simple comme ça. Voilà, kon donc lii mën na baax na nii. Après la même chose, mën nañu def ni benn flèche, weexal ko aussi. Donc après di nga mën a def lu la neex. Li l'essentiel mooy dañ leen di expliquer tout juste pour ngeen xaw comprendre nuñ ko defee. Léegi ñu jël bii, c'est la même chose, ñu xëcc indi fii, indi fii. Léegi boo gisee, bu fekkee da ngay bañ bële déborder comme la ma waxoon tànk, même chose nga da ngay jàpp kii, nga arrière ko, Ba fa nga xam ne leer na, du déborder, nga jàpp kii, après nga def la même chose. Après mun boo paree ci kii, il faut pas oublier mooy nu ma defoon bële. Ça veut dire maan ma delloo ko fii, da ngay sélectionner nii, nga def groupe bi, en groupe, def contrôle, daal di sélectionner bi, sélectionner bi, sélectionner bi. Après nga def contrôle, daal di def groupe, mu delluwaat groupe. Léegi nga def contrôle, send back, nga yóbbu ko ci ginnaaw, mais pas ci ginnaaw ginnaaw. Moo tax ni ngay def send back, mais fii nga koy def. Voilà, mu dem, nga defar encore benn. Voilà, léegi après nga jël bi indi. Ok, bi supposons fekkee photo lañ ci bëgg a def, def nii. Voilà, logo ñu indi, ñu teg photo bi, def contrôle shift, def shift, daal di wàññi suñu dessin bi. Voilà, jusque là ñu jël benn forme. Ok, mën nañ ko wàññiwaat encore, c'est bon. Léegi suñu paree, même chose, def jël contrôle, jël bi, daal di koy dindi encore groupe bi, def contrôle, sélectionné bi, daal di leen boole ñoom ñëpp, def groupe, mu doonoon groupe, ñu def send back ko. Après bu ñu paree, ñu jël bu mujj bi, indi ko nii. Voilà, daal di bind lañ bindoon fii. Mën nañoo ñëw directement copier ko fii. Voilà, suñ copier fii, mën nañu ñëw directement fii, ñu coller ko, soit ñu ñooy xool nuñ koy coller. Donc mën nañ ko coller avec toutes ces attributs, wala ñu coller ko daal di koy defaraat. Léegi c'est bon, ñu coller ko nii. Voilà, léegi suñ paree, ñu dem aussi jël beneen photo bi, ñu teg ko nii, daal di koy indi ba fu ñu neex, daal di jël benn kii ñu dessin bu ñu neex, dem home, daal di jël flèche bi, représente benn flèche pour cliquer abonné, dem format, daal di def flèche bi mu doon mu noir. Voilà, après suñ paree, ñu dem yokku taille bi directement. Mais suñ paree, moom tamit même chose, contrôle, daal di def groupe bi, ñu dindi ko, on groupe, def contrôle, jël bi léegi après ñu def groupe, daal di koy regrouper waat. Ok, léegi suñ paree si lii, lu ñu dese moom mooy ombrage yi. Dañuy fexe moom ay ombre. Pour def loolu, dañuy ñëw directement fii. Fii mooy effet. Ñu jël exemple bu njëkk bi, nañoo xëcc nii pour mën ko gis. Voilà, daal di ñëw fii, daal di jël ombrage bi. Après ombrage bi, suñ ko jëlee, gis nga yu ñuul di commencé naa génn. Bon, fii moom mooy pour transparence bi, mën nañ def 40 pour mu gën a leer. Gis nga, fii moom mooy pour nu muy tasee, yaatuwaay bi 5 baax na, 5. Distance bi, bon, mën nañ ko def 10, voilà, pour mu gën a éclairé wu. Donc 5, 10, 40. Fii tamit ñu def même chose nii, 40, 5, 10, mu nekkaat noonu. Fii même chose, 40, 5, 10, ñu amaat ko fii, même chose, 40, 5 ak 10. Gis nga, ñu am les trois. Léegi suñu paree, li ñuy def moom mooy dañuy dem jëlaat texte, bind fii texte, comme mooy texte bi ñu defoon fële, la ñuy jéem a defar fii benn bu ndaw rek. Voilà, ñu def A, B, C, D. Voilà, mën nañ ko bàyyi ni. Léegi ñu def mooy dañuy yokk taille bi. Koy Ko ba 96, daal di changer format bi. Bon, xëcc ko tuuti. Léegi ak format bi ñu jéem a récupérer couleur bi fi nekkoon. Maintenant daal di weexal extérieur yi wala ñu ñuulal ko, ça dépendra si ñun. Mën nañ ko bàyyi nii. Léegi nag bu si buñ paree fii, lu ci des lépp animation la. Dañuy ñëw directement fii animation. Li ñu njëkk a def mooy dañuy sélectionner yëpp, daal di def contrôle di sélectionner bi yëpp, ñu jël ko yóbbu ko fii, nga xam ne au début fii lay nekk. Léegi au début bu nekkee fii, lu si des mooy bu njëkk bi mooy njëkk a dem. Nu muy njëkk a demee nenn kese la, mooy boo ko cliquer mu dugg fii. Pour mu def loolu nag yomb na. Moom da ngay ñëw fii at animation, nga ñëw fii nii line, gis nga, mais verticalement la. Léegi nga changé ko, nga ne ko mu droite, mu jógee ci gauche bi dem ci droite bi. Gis nga, moo nekk nii. Voilà. Léegi bu yegsiwul, da ngay arrière ni tout tout juste. Gis nga, lii nii mooy ligne bi. Léegi da ngay jàpp, da ngay cliquer ci ligne bi. Gis nga, léegi nga téye ko nii, daal di continuer, yóbbu ko ba fu nga bëgg mu yem. Bon, ne fii baax na, nañu xool par rapport ak kii. Voilà, comme nii baax na. Léegi après ça jeex na. Léegi dañuy cliquer fii, daal di def animation paint bi pour mu copier même propriété ñu jox ko kii. Gis nga, mu def la même chose. Suñ paree, ñu copier waat même propriété yi, mu jox ko kii. Voilà, suñ paree, ñu copier waat même propriété yi, mu jox ko kii. Voilà, suñ paree, ñu copier waat même propriété yi, ñu jox ko flèche bi. Voilà, léegi ñu xool lan lañ am. Léegi vitesse bi fii lañ koy changer. Après dañ def beneen cours sax pour expliquer leen loolu yëpp. Donc léegi suñu bësee nii, ñu xool, comme nii la ñuy am. Ñu bës benn, gis ngeen, nga bësaat beneen, gis ngeen, nga bësaat beneen, gis ngeen nu mel, nga bësaat beneen, gis ngeen nu mel, nga bës bu mujj bi mu ñëw. Kon mu doon nga xam ne lu yomba yomba defar la. Ku topp vidéo bi ba mu jeex, di nga ko mën defar, doo si am benn jafe-jafe. Donc ñu leen di ñaan tamit ngeen abonné wu suñu chaîne bi, si ngeen bës mooy bouton rouge boobu nekk si suuf te ñu bind si s'abonner. Xam naa ba fan yi, incha Allah, si yeneen logiciel. Ñu wax tamit képp ku am question wala ku am logiciel bu mu bëgg a mën te mënagu ko, mën na ko bind si question yi ngir ñu defal ko si cours, incha.